Ci des ñuy soññee màggal gi. Koor jàll na, ñu wori. Tabaski ñëw na, ñu tabaski. Tam xarit ci la nu ne. Màggal a ca des. Màggal nag, sëñ bi nee na dénk na ko taalib yépp ñu bàyyi ko xel. Tegu ko woon nag ci kon ñu ñëw Touba, waaye li Sëriñ Saliou waxoon ne màggal ki ko jëkk a woote mooy Sëriñ Fallu. Mu mel ni tey ba màggal bi sosoo léegi deesu ko defee fenn fudul ci Touba. Barkeb Sëriñ Fallu ak ñi ak cëram ci xamoon ni sëñ Modou Moussa nekkoon na fi, waaye teewul ñuy doxal màggal bi mu dee ak cëram itam bi mu dikkee woote ko, gis ngeen ni màggal gi mel. Waaye sëriñ bi moo wax ni sama bis bii su dikkee nga wuutale ko bis boo bu démb ba, bisu démb ba, wuutale ko bisu suba bi. Kon de bis bi ci dëkk digg bi moo la gënal bi jàll, moo la gënal bii ñëw suba. Nga xam ne sama bis ba nga bàyyi xel ba mel noonu. Sëriñ Touba nee na soo defee loolu ba noppi, waatal ne lu ma am ci Yàlla mag yow a koy bokk. Sëñ bee ko waxaloon boppam. Nee na sama bis bi bu dikkee nga warale ko bisu démb ba, warale ko bis buy ñëw suba, ngir teral sama bis boobu am nangu ko. Lu ma am ci Yàlla bu bare maa yow a koy bokk. Soo jàppee ni néew naat, maa yow a koy bokk. Te yaakaar naa ne ku ne xam na ni ku mu ëppalewul ëppale ko. Kon nag bis baa ngi noonu, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw kay, tubaarkalla. Kon na waajal bis bi. Waxoon naa ci biir waajtaayu màggal ni sunu tegtalukaay bii te nekk ak noonu ba léegi te jógewu fi, muy Serigne Saliou. Bi mu daan nekk ci daara, bu weeru safar teroo, soo ko jubee day wax ni su fekkee yitte moo la tax a jóg, doo xam ni booy wax doo ci tudd màggal gi, booy boo booy egsi bul wax, mënatuma dégg lu dul màggal gi fépp ñu jàll. Loolu kon tegtalukaay la ci. Dafa waxee ni màggal gi bu doon ñëw te fekkuma ci ak jekk, kon danaa jaay lu ma am, muy kër gi ma dëkkee wala leneen, dugal ko ci biir màggal gi. Waaye teraangay Sëñ Tuubaa ji tax na daanu mën a doxal màggal gi te duñu yàgg foofu. Kon wane jàngale na ni màggal gi mooy bis boo xamante ni dafa dara dañuy mënul. Du ñu wax nag ni diine lislaam nangam nangam, waaye diine lislaam amul benn bis bu toll ni màggalu Tuubaa. Loolu nañ ko bàyyi xel. La ma fi waxoon danaa ko waxaat, mooy sëñ bee waxoon ni du ma ni moo gën korite, du ma ni moo gën tabaski, du ma ni moo gën tam xarit, du ma ni moo gën tudd Yàlla, du ma wax ni moo gën aj Màkka. Waaye li wér te yéen de, li wóor te wóor mooy yéen murid yi, bis bu mën a doon baax na, waaye bis bi gën ci yéen de mooy màggal. Kon nañ ko bàyyi xel. Daal ni lay firnde ja moo di doom ju gane jamono te bàyyeegul weenu ndeyam, soow moo ko mën a jox, soow ndeyam a ko gënal, te yéen may seen ndey, kon sama bis bi moo gën ci seen bis, bis yu mën a doon. Kon nañ ko bàyyi xel te waajal màggal gi. Moo waa kay tubaab te waajal màggal gi. Li ñuy tëje sunu kàddu muy Njaay Xasida wax na ne jamono yi ci ginnaaw danoo dajaloo dem ci barabu Serigne Saliou, dem ci barabu Serigne Saliou jàng Jalibatul Maraaxib. Dafa am ci sunu biir daara ku ñuy wax Moustapha Kane, doomu sëñ Maxaali Kan la. Sëñ Maxaali Kan ci mag ñi sëñ Touba yaroon ci la bokk. Ci bu yàgg jiitu na sama juddu ak ko mel ni man. Serigne Saliou nee na barkeelu ci sëñ Maxaali Kan taxoon na kër gii ma sëñ Modou Moussa jox ma liggéeyloo ko fi woon ab néeg. Ba fi mu ne néeg boobee am na bant bu ca des boo xam ni ku dugg ci biir kër sëñ ba wan la ko ni la ci néeg bi sëñ bi doon barkeeloo ci sëñ Maxaali Kan ca la bokk.
Bisimilah.
Moustapha Kane moom maa ngi moom noo bokk daara.
Addiya màggal gi.
Fii bari na dongay sëriñ bi yu fi ne, waaye ku fekke woon jamay njur jamonoy njurul xam na ne taxaw woon na maa moom guddi yi ak bëccëg yi. Taxaw woon na maa Moustapha Kane guddi yi ak bëccëg yi. Foo ko fekk luy maye ngërëmal Yàlla def na ko. Danaa root, danaa taxan, danaan bale, daan jàng xasaayit, daan jàng alxuraan. Ba waa daara ji jëpp góor Yàlla lañ ko tudde woon. Am ñu koy wooye murid saadix. Xam nga daara ak daara ngeen bokk daara, nga dem wuulu sa morom ba tudde ko murid saadix, kooku bàyyiwu dara. Lépp lu sëñ bi daan digle nii dana maye ngërëmal sëñ Tuubaa, Moustapha Kane daana ko def. Dafa daan jàng xasida Samba Sakkoor ci moom laa jëkk a gis ci biir daara ku ko wattu ba di ko mokkal. Nu taxoo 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 ba benn bis ak guddi mu tëdd ba guddi mu daal di may fëgg ne ma dama laa soxla. Ma génn ñëw ci biir ëttu daara ji, mu génn jaar yoonu bay laa wax. Donga daara bu fi nekk xam na yoon ni génne woon ci daara ji jëm bay laa. Nuy dox ci guddi gi, am na yoon bu koy galal jëm guy mbaam. Guy mbaam sunu mbokki Mbàkke Mbàkke fa nekkoon seliba yooyu fa lañ toog ak guddi. Mu ne ma man de barki bi dafa am lu ma gaar loo xam ne yow rek laa koy wax te jàppale du ma ko waxaat keneen. Samay màgg ngi fi yoo xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk sëñ ma xam, waaye du ma ko ci wax kenn. Ma ne ko mbaa jàmm la? Mu ne ma barki bi Sëriñ Tuubaa dafa ànd ak sëñ ma xam moom max ba kaana ba Jaalibatul Maraaxib la daan laylan wa nahaar, waxtu bu nekk bu ko yorul buy liggéey ci tool yi, bu jàppee ci machine buy bay ma ngay tari wax Jaalibatul Maraaxib. Ni ma barki bi Sëriñ Tuubaa dafa ànd ak sëñ ma xam ñëw fekk ma ci sama biir néeg, du nelaw du dara, wax ak man loo xam ni yëg naa ne maa ngi ci waajtaay damay dem, yeggal naa ba noppi ci koo xam ni fit na jàpp yaram boo nga xam ne doo ci yëg ak lompañ. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma liñ ma wax a tax ma xam ni jóg naa ba noppi damay dem, yow rek laa koy wax, Yàlla xam na. Daal ma ne boo gisee ma fonk Jaalibatul Maraaxib xam nga lu tax? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ku koy jàng bis penc ci kenn du la ëpp aw yiw. Barke Serigne Saliou moo ko wax. Maanaam boo koy jàng bu ëllëgee bu ñëpp ñu taxawee, maanaam ni ma gis nga ku bayee gerte, maanaam gerte angaar bu rëy ak bu ndaw ak yu mel noonu. Ñu waaw, mu ne ma waaye angaar bu rëy bi foo taxaw di ko séen. Ni ko waaw. Mu ne ma ndax fisaay ba ndax bari ba? Mu ne ma waaw. Ma Jaalibatul Maraaxib li taxoon ma saxoo ko mooy xam bu ma xam ne damay gaaw a dem te bëgguma bis penc kenn ëpp ma yiw, moo tax may jàng Jaalibatul Maraaxib, bu ëllëgee foo ay taxaw da nga gis sama jeex. Dégg nga daal ma ne xam nga lu taxoon may jàng Jasaawa Sakkoor? Ma ne ko dee. Mun ma takk day lu rëy loo xam ne gisoo sunu mbokki ñeeño yi buñ demee fekk seen géer ñu koy waaye da ngay gis mu dugg ci biiru néeg génnee mbubb jox ko mu sol, wala ñu summi seen mbubb jox ko ko, boole ko ak la ñu am ñu jox ko ko. Aw tagg dafa rëy, boo koy tagg lu mu mën dana la ko def. Mu ne waaw. Mu ne mu yéene woon a tagg sëriñ bi te manuma ko, may jàng Jasaawa Sakkoor ngir yéene ci tagg Sëriñ Tuubaa, ma boole jàng warkal Jaalibatul Maraaxib moo di ko jàng ngir ne ci suñu borom da ci sëriñ bi da cee tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moo tax ma di ko jàng. Jasaawa Sakkoor bi dañ cee tagg Sëriñ Tuubaa te ma yéene ni may nettalee taggu yonent bi, may nettalee taggu sëriñ bi te manuma ko, moo tax may jàng Jasaawa Sakkoor. Sama borom dogal maanaam boo xoolee xasida gi Jaalibatul Maraaxib, su ma juumul xam bi ci mujj rek sëriñ bi dafa wax ni wa bashiranna bi nasmi afdalu rusuli, wa bashiranna bi nasmi afdalu rusuli. Kon moo mujj ci bayit, moo mujj ci maanaam téere bi. Waaye sama borom dogal biñ tàggatoo ci loolu ay bis amu ko mu wàcc liggéey. Nga xam ne ci laay jëkkee daara gis daara ji waxtu wu ñu tibbaatee añ bañ di ko séddale, dañ ne Moustapha Kane wàcc na liggéey, añ booba benn dongo du bu mag du bu ndaw bu ko laal amul, ndax yëg ni bànqaas bu rëy bu mag wàcc jóge na ci ñun tey. Koo gis ma nga ku mën, koo gis ma nga tëdd ci lalam, ñii ngi jàng as xasaayid, ñii ngi jàng alxuraan, ñu dal di génn dajaloo, nga xam ni kenn werantewul ni doo dégg kenn ku saqat, doo dégg kenn ko wax ak donga ni mu doon ni mu mën a wakkiloo ci xeetu wàllu Yàlla ak yu mel noonu, ndax dañ koo yar ci loolu. Waaye bis la woon boo xam ni daara jëpp yëg nañ. Su ko defee kon noonu rek la demee, xasida yi noonu la mel. Ba am jamono man juróom-ñetti nit, man juróom-ñetti nit kee moom dañ koo war, waaye juróom-ñetti nit ñoo xam ni njurul la sëñ beenu fi jëlee yóbbu nu Tuubaa Belal.
Booba benn xasida laa taxoo woon muy Mafatihul Bichri. Waxtu wu nekk laylan wa nahaaran maa koy jàng. Man daara jëpp xame woon nañ ma loolu, Mafatihul Bichri. Démb rek, barki démb di dibéer, dimanche, Serigne Cheikh mi ngi génn toog, ndax maam ndekete kuy def defal lu leer, ndax Yàlla dogal na bi ma nekkee ci biir kër sëñ bi, lu ma daan dem këram néew na, néew na. Mu dajale waa daara ji foofu ñu toog, ma xëy di waxtaan waxtaan yi kafam yooyu, daal di ne mbay mii ngeen gis day ak sikkimam bii weex, booba mi ngi mu ngi bokk benn sëtam nga xam ne ci raam lay toll. Mu ne sàllaaw magul sama xale bii, maanaam sama xale bii borom sikkim bii magu ko, daa tolloog daa gaaw a sax sikkim rek, waaye dinaa leen nettali ak njëlbéenu ngoneem ak yu mel noonu, di nettali lu mel noonu. Daal di ni waaye ci yami nettali daal di ni moom day diiru daaraam yépp daa taxawoon ak xasida yi te fonk xasida yi di ko jàng waxtu nekk. Yàlla mi amul kumpa xam na bokk na ci yam wax ya ca des nag du lu may wax ci rajo, ndax du ñu doon loo xam ne dañ koy wax ak baax, maanaam ak ngoone la doon nettali te loolu du ma ko wax ci rajo. Waaye lam ca mën a wax rek mooy taxaw gi xasida yi te xawma woon ne xam na loolu. Mafatihul Bichri juróom-ñett lañu, sëñ bi yabal nu Tuubaa Belal. Benn bis rek di koy donga jàpp ma, ma daal di bàyyi ba fàttu jot, ma dem yeesalaatum jàpp, daal ne man de tey jii damay def listixaar ci Mafatihul Bichri. Maa ngi ci def listixaar ci Mafatihul Bichri, nekkate xasida bu ne am na borom, ci laa xamee loolu. Sama borom dogal bi ma ko jàngee ba tëdd nag di nelaw, kon man loolu gént la, waaye man maa waxoon ni damay def listixaar ci Mafatihul Bichri, di ñaan ci barke Mafatihul Bichri taalibe Sëñ Tuubaa yépp seen aajo faj, barke Sëriñ Saliou. Sama borom dogal bi ma tëddee rek, maanaam ma gis muy taw, maa ngi tëdd ci sama lal di nelaw, ma gis muy taw, ma am ku ma gis mu yor xaftaan bu weex di dugg ci taw bi di ñëw. Maa ngi wax ci gént ni man de kii jëm si fii xaw ma ci man la jëm wala déet, waaye moom lu muy jaare ci taw bi te tooyul, nga xam ne gis naa ne mi ngi taw ci kawam, waaye gis naa ni jeexitu tooy amul. Waaye maa ngi tëdd di nelaw, mu ñëw toog ci lal bi ma tëdd, daal di ma ni tey jii de damaa ñëw di wax ak yow, dama lay xamal ni Serigne Touba nee na bi mu liggéeyee Mafatihul Bichri ci la aajoy taalibe yépp.
Aw góor waay, aw góor, aw góor waay, aw góor, aw góor.
Yow la muy duñ daanu.
Bàyyi ko mu toog.
Génne leen ko.
Waaye mu tënkoon sunu kàddu foofu. Waaye Yàlla dogal bi ma waxee loolu ne ma ndax xam nga maay kan, ma ne ko déedéet. Man mu ne ma maay Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Xaadimul Mawlana, nga xam ne noonu la ma ko waxee. Bi mu toogee ci sama lal te boog maa ngi ci nelaw, man wax loolu ba noppi ne ma ndax xam nga maay kan, ma ne ko déedéet. Mu ne ma maay Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadel moom Xaadimal Moustapha. Ci nag bi mu amee ab diir nag ci laa yëg ni yow kon xisa bi ma jëkk a wax bokkut ak bii. Kooka moom dafa jàkkaarloog ay nit, man nag nelaw rek laa doon def, waaye def naa munaajaat bala maa nelaw diggante ak sëriñ bi ci xasaayid boobu muy Mafatihul Bichri, ma gis loolu. Kon loolu moo waroon sëriñ bi wax ni xasidam yépp wurusu ngalam la, fas wu nekk wu ci ne aw fas la, naaru góor la woo xam ne fa mu dëkk du la ñuy nattable, koo ko war te wàccoo ko mu yóbbu la fa mu dëkk, te fa mu dëkk mooy aljana. Kitaabati taduuru taxtal arsi baynal kiraami habidin fil farsi. Nga am darajay xasida yam ko waxee nga ŋàbb ci benn di ko jàng, loo gàtt gàtt xalaat xam ni fa mu dëkk du fa dem te yóbbaale ko. Kon mu góorgóorlu ci jàng xasaayid sëñ bi. Sëriñ Saliou laa dégg mu ne lenn lu mën a dégloo sëriñ bi ni xasaayid yi amul. Te wa basiran na bi nasmi afdali rusuli. Kon loola yonent bi la.
Waaye boo koy nettali sëñ bi dégg gi mu koy dégg, lu ko gën a dégg loola amul. Te wa basira na bi nasmi afdala rusuli, ci la làq ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yow mi koy nettali war ngaa xam ne làq ngërëmal sëñ Tuubaa. Loolu may wax ne kon nag ñu góorgóorlu bu baax ci doon lee laxasu dooni taalibe te bañ a doon benn taalibe lu dul taalibe Sëñ Tuubaa. Nan fas yéene sunu yëngu ak sunu dal ñu di ko liggéeyee Sëriñ Tuubaa. Sunu lépp nañ ko jaayante jox ko Sëriñ Tuubaa. Loo dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruu'i wa jusmaani wa kulli bila sirri la waxoon digganteem ak yonant bi, te desewul woon dara digganteem ak yonant bi. Moo tax ni ko yonant bi def ci ndigal suñu borom, ñëpp gis nañ ko. Ku def noonu sëñ bi it mu yëkkati la, ñëpp gis la. Ñaari xasida yi mandarga bi mooy jël na léppam jox ko sëñ bi, kenn nattable waxam, jëfam, yëngoom ak daloom, lépp jox na ko sëriñ bi. Taalibe yi nekk fii boo leen seetee ci boobu àtte rek daa tolloo wala fi dañuy wax ni ku war Mbuur rek tudd dëkk. Kon gannaaw bis bi bisu taalibe yépp la te kenn werantewu ko, waaye ci moom la ko sëñ bi jaarale, moo tax ñu di ko wax. Waaye li xam ci moom it xam nañ ko ci taalibe yépp. Loolu rek mooy wax ji. Waaye dëgg dëgg bis nag bu mel nii Mbuur gi rek la am ci biir Mbuur, kenn gis ko fi. Ku dëkk Kees mën na fee ñëw lu jàllaat lii gisaat benn bis bu nuru lii, benn rek la fi. Ku dëkk Touba boo dikkee benn rek la fi. Ku dëkk Ndakaaru boo dikkee benn rek la fi. Kon bis yi ñu ngi leen di woote ngir sëriñ bi. Kenn werante ne bis bi la bisu sëriñ bi, waaye bis bi dëgg dëgg bisu Sëriñ Touba mooy bis bi. Wasalaamu aleykum.